Maa ngi lay nuyu encore, di wax rek ni ñun amul lu dul Touba. Bu Touba taxawee, Touba la ñuy jël. Touba moo ñu gën a nit. Bi nga xamante ni le parti Pastef, le président Ousmane Sonko nekk président Assemblée nationale, ñëw na Touba, kàddu yu mu yëkkati dégg nañ ko, naqar nañ ko aussi, condamné nañ ko fermement. Woon nañ ko, jot ñu ko, wax nañ si ak ñi si war a waxal. Nit ki ba ànd ak moom, bu juumee da nga naan ko da ngaa juum, parce que loolu laa gëm. Man Ousmane Sonko defulu ma, moom naa ko defal. Touba laa am, parce que ku may mero Touba laay meroo yow. Amul sañ-sañu ñëw ba Touba di taxaw ni xaalis mi ngi dugg Touba ba pare xaalis sàcc la. Kooku da nga tuumaal waa Touba ni ñoom dañuy receleur. Te man ci Touba laa bokk. Kon boo tuumaalee waa Touba, man ci laa bokk, ci ñi ngay tuumaal. Loolu moo tax que kàddu yi neexuma. Maa ngi ñaan aussi mu jégglu ko te xam ni yoonu murid li ko fondement c'est Ahmadou Bamba Khadim Rassoul la. Touba dafa am borom, mu nekk titre foncier. Ku fa mëntoo wax ju rafet, wax ju baax, nga maanu si moom moo li gën. Beneen bi mooy Serigne Touba dafa ñëw woon aw yoon. Yoon bi mooy bi muy woote jumaay Touba, dafa laaj addiya 28 dërëm. Ni leen ñëw leen ngeen def ko ci seen ñaq bopp. Bu ngeen ko defee ba fa ngeen mën a yem, ngeen toog fa xaar fa Yàlla, Yàlla fekk leen fa. Waaye bu leen soxla alali buur. Loolu nag, ku xool Touba ni muy doxee ci jamono Serigne Abdou Lahad, ba mu soxlee milliard te milliard jafe ak Abdou Diouf, taalibe ko joxe woon. Serigne Mountakha mii, li mu def ci université bi, xaalisu politique demu si, xaalisu kenn demu si, xaalisu murid la ak xaalisam. Serigne Mountakha li muy def nii si jumaa ji, xaalisu politique demu si. Kon xaalis bu salte Touba da ko seexlu. Nañu bàyyi yenn kàddu yu ñaaw yi ak tuumalante bi te wax wax ju rafet. Boo ko mënul nga noppi. Ousmane suñu xarit la, waaye lii mu wax ànduma si, naqarlu naa ko. Waa Touba gépp tamit naqarlu nañ ko, te jàpp naa ni rëccu na ko aussi, parce que ni mu ko waxee baaxul. Te man la ma ko waxoon rek, sama premier jàppante ak moom si Touba la, parce que man ku may xulal Touba laa lay xulal, bu ma lay bàyyi Touba laay bàyyee, parce que bu Sëñ Touba taxee, Sëñ Touba lay jël. Parce que ñoo amul kenn koo xamante ni man na maa def lu ma amul. Séntuma si ñoom dara aussi, parce que li ma war a am yépp fii ba Yàlla def ma fiy jóge, Yàlla may na ma ko. Bu dee tur am naa ko, bu dee teraanga bu may dundee Yàlla may na ma ko, bu fekkente ni tamit taalibe la, moom rek laay doon ci Touba. Premier jàppante bi ma njëkk a jàppante ak Ousmane Sonko mooy bi xale yi waa Pastef yi di taal Touba. Ma taxaw ni ko kat lii waa dëkk bi ñu koy def si dëkk Sëñ Touba bi, ak lu ma ànd ànd yow di xeex Macky Sall, waruñu ko def. Mu mere ma si. Bi njëkk a gisante tamit, li ma njëkk a wax mooy dama laa mere parce que kàddu yi nga yëkkati ni man ànduma ci loolu moo tax ma mer la. Ma ne ko man damaa defe ni yow li xale yi def moo la war a gën a metti si kàddu yi ma la wax. Kon mooy wane ni sama premier jàppante moom si loolu la. Deuxième bi mooy kàddu yi mu yëkkatiwaat, malgré que ñu ngi si coalition APTE, mais lii muy def nii bu ko bàyyiwul, man dinaa sell sama activité ci APTE, parce que bëgguma di ànd nit ki muy tuutaal wala muy tuul sama dëkk.
Gis nañ ku mel ni Madiambal, mu am benn tweet bu mu def na dafa am ay descendant wu sëriñ bi, descendant Sëriñ Touba yu ne dañuy saisir même justice ci kàddu yu ñu yëkkati. Ndax ci nga bokk ak aussi ndax démarche boobu yow ànd nga ci?
Waaw, démarche bi ànd naa si, mais bokkuma si. Sama grand frère sëñ Modou Bara Dolly, maa ngi koy nuyoo passage, moom bokk na si ñi nga xam ñoo initiateurs yi. Mais li ma si wax rek mooy bu mu nekk mbirum politique, parce que bu nu offensé Serigne Touba, offensé waa Touba, am nga sañ-sañ yow ma dëkk Touba nga leeral, ñu leeral ki nga xamante ne moo wax loolu, fan la xaalis bi jóge ak kan lañ ko jox, parce que seetal sa bopp baax na, parce que weddi dindi tuuma la. Man sama mag sëñ Modou Bara Dolly bu taxoon wax loolu, man maa koy porte plainte. Ñoom bu ñu porte plainte ak Ousmane Sonko ci lu mel noonu, man bokkuma si, waaye ànd naa si, parce que jàpp naa ne kàddu yooyu nag leeral ko dafa
Waaw, plainte boobu est-ce que am na plainte bi sax, Malick, balaa boobu, plainte bi est-ce que am na sax? Sëñ bi, yow député ngoon, Ousmane mi aussi mooy président Assemblée nationale, est-ce que gars yi nekkuñ di wax rek?
Waaw, mais xam nga député moom day jeex, lu du jeex amul quoi. Xam nga moom plainte mën ngaa déposé mu xaar. Mais en tout cas li am solo rek mooy pour xëy na dañuy leen di soññ ñoom pour que maanaam ñu bañ ko wax, parce que lu mel ni boo xoolee amoon na fi ay jamono, Macky Sall bi mu fi nekkee di xëccoog président Ablaye Wade, am na benn député bu dëkkoon Touba àndoon na Macky Sall, waxoon na ne Ablaye Wade day dugal xaalis ambulance ci biir Touba. Loolu amoon na fi. Ba ma nu ko waxee tamit, man maay ki jëloon position défendre Touba, parce que man ambassadeur Touba la. Loolu Sëñ Mountakha moom moo ko def. Man fu ma taxaw Touba laa fay taxawal. Kon jàpp naa lu mel noonu, bu fekkee ay kaddu yu ñaaw la woon ci jamonoy Macky Sall, ma ko doon ñaawlu, ñu yëkkati woon ko, buñ ko yëkkatiwaat ci jamonoy Ousmane Sonko, dinaa ko ñaawlu. En tout cas mooy Touba nan ko wormaal, wormaal Serigne Touba. Boo fa mënta wax ci ay kaddu yu rafet jëm ko si dëkk ba ak lu la lebal, waru leen a fayee nag wane ni nag ay corrompu lan yoo xamante ne dañuy jël xaalisu sàcc. Léegi kan moo sàcc?
Kàddu yee ñaaw.
Pourquoi ñu koy joxe Touba? Pourquoi tudduñu yeneen dëkk yi? Lan lañ si jublu? Loolu yaakaar naa ni.
Mais est-ce que du njuumte tan rek ci wàllum jël kaddu ci kanamu public? Parce que yenn saa yi tamit Ousmane Sonko bu jëlee kaddu ci kanamu Donc ay militants peut-être euphorie yi koy jàpp moo tax mu wax ba wax lu ëpp.
Waaw, mais wax ju ëpp loolu nag, nit da nga boo nekk responsable da ngay sóoraale, parce que wax bal la, bu xasee ba génn moomatuloo ko. Te tey jii lim si yàqu la moo ëpp lim si gagné.
Mais est-ce que du ngeen ko jël Malick laajal.
Bu ñu xoolee aussi Chérif, pardon, maanaam bi muy wax wax ji, sëtub sëñ Touba ni yow ma nga fa yëkkati fa kàddu muy sëñ Cheikh Thioro, moom it la mu wax mu ni la ma am Touba bu ma ko jëlee daanaka dara du fa des. Kàddu yooyu tamit ci li ngeen war a condamné ci la bokk.
Waaw, xam nga sëñ Cheikh Thioro man sama rakk la. Kàddu sëñ Cheikh Thioro, ñaari kàddu la wax. Benn kàddu bi mu wax ni maanaam bu ma génnee Touba sama bu ma génn jógee Touba dara du fa des, mooy day wax ni mbokkum Touba la. Mooy c'est-à-dire man loolu laa ko jàppee, mooy mbokkum Touba la.
C'est ça, wax na ci ay maamam ak
parce que Bousso la, Mbàkke la, kenn mënu ko condamné si kàddu yooyu, parce que man mii di wax ak yow, député APR yi bu masaa nekk assemblée à 2022, day am député yoo xam ne député Macky Sall dañ daa taxaw naan Cheikh Abdou Bara Dolly mii santu Mbàkke te man Sëñ Touba moo jur sama maam. Cheikh Thioro moo daal wax naan Cheikh Abdou Bara Dolly bu ñu ko génne Touba, Touba jeex. Comme kooku da ko daa wax si pencum ndaw réew mi te kenn naqarluwu ko. Tey bu ko waxee dañuy wat àddina bi yëpp ni ñi nga xamante ne ñoo bokkut ak moom parti wala ak jëmukaay, bu waxee yenn kàddu yi waruñu ko si jéem ko, parce que Cheikh Thioro mbokkum Touba la, mbokkum Sénégal la. Kooku nag am na sañ-sañu ni man comme mbokkum ñëpp la, bu ma génnee Touba, Touba jeex, parce que ku mu nekk mbokkum ñëpp kay yow yaay Touba. Léegi nag yéen yi xam moo jël si beneen kàddu ga mu wax naan man jeeg laa damay sëy, kooku moom la engagé en tant que Cheikh Thioro ak Ousmane Sonko ma ngi ko waxal loolu man sama yoon, parce que yooyu waxi politique la.
Mais yow bu doon ne Ousmane Sonko da ko wax ci sa kanam di nga réagir.
Waaw, parce que man am na kàddu yoo xam ne bu ko Ousmane Sonko di wax du ma fekk, parce que man dem ma si meeting bi, parce que nee naa la.
Attendez, moom du partisan.
Man meeting bu ma invité wul.
Ci nga bokk.
Fu ma invité du ma dem. Man gis nga dama am fulla. Biñ ne dañoo bokk apte di kaay leen ngeen signé pour que bokk Pastef, dama ne bokkuma Pastef, parce que lu mel nii laa doon sóoraale. Man ku may àndal maay def ci yow, bu ma la dee bàyyi tamit man maa lay bàyyil sama bopp, parce que ñoom mun ñu maa jariñ, man maa leen mën a jariñ. Parce que koo xamante ni 2022 yaa ngi ànd ak moom mu nekk opposition, nga bàyyi yow say responsabilité ak sa pouvoir ànd ak moom ba dugg si kaso fanweeri fan, kooku mëntu laa fay bu dee gor. Ba muy metti laa àndoon ak moom. Bi ñu demee ba mu nekk ci njiitu réew, nekk président de la République, toog na 2 at nangu maa recevoir, nanguut a wax ak man. Biñ ko dàqee bokk naa si njëkk dem këram massawu ko pour que wan ne ko man gor laa, gor laa boo xam ni bu mettee ma ànd ak yow, bu neexee ma balaak sa bopp. Parce que gis nga Malick, ku Sëñ Touba defar doo yem ku Sëñ Touba defarul. Te ñun li ma am man xam naa ne Sëñ Touba ma ko may. Sëñ Touba du ma ko kafe mukk, di wax di ree di jooy, Sëñ Touba rek laa fi nekkal. Moo tax à tout moment am na ñoo xamante ni buñ ma gisee seen xol du neex, parce que sëñ bi la.
Constance boobu
Non, mais Malick, oui, mais xam nga Oui, mais ce qu'il a dit, dafa ne moom ba mu demee assemblée, bu ñu ko génnee ci primature, dem nga fa.
de très constant.
Waay.
Recevoir na la.
Bi këram laa dem.
Waaw, gis nga ko.
Waaw, gis non, bi muy dugg si fa la ma fekk, parce que bi muy ñëw di akkola ak man mooy bi muy dindi capuchon bi. Man la doon waxal boobu noonu.
Ok, d'accord.
Après ma soo ko wax ak moom, mais booba laa fa gëj.
D'accord.
Parce que beneen yoon bi am na un boo xam sax dem naa fa, dinaa ko nettali wala fekk ñoom wàllu Diouf Bodian, jabar ji ni ma dafa ne si kaw di nelaw à 16 heures, mu ne ma day nelaw, ñu teg ma ci salle bi suuf bi añ jotee ñu ne kaay leen añ, ma ne ko man du ma lekk ci suuf te Ousmane ne si kaw ne nangu ma lekk. Bu Ousmane génnee tamit la ma ko wax mooy del wuy sa téléphone bi de wax ak nit ñi. Xam nga man nit laa koo xamante ne man Ousmane ni ko nit ñi def si moom, man defuma ko si moom, parce que lu mu am maa ko ëppale. Loolu moo tax que mënuma am benn faiblesse wala benn complexe moom, parce que dafa am ñoo xamante ni bu amee million Ousmane tax ñu am million, buñ solee yére Ousmane moo tax ñu sol yére bu rafet, buñ amee oto bu ñu dawal Ousmane moo tax ñu oto bu ñu dawal, Buñ faloo Ousmane tax moo tax fal.
Bu ñu faloo.
Te loolu lépp fekk Ousmane fekk na ko si man, te day dem bàyyi ko si man. Kooku mënuma bokk ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ko topp, nga xamante ni fu politique Ousmane yem ñoom fa la ñuy yem. Mënuma bokk ak ñoom. Man moo tax ku mu dul àndal te du ma la wax dëgg ma bala. Moo tax Ousmane dëgg la ñuy àndee. Bu juumee dama naan ko da nga juum. Gis nga li mu def barki démb ak li nga xamante ni mooy nekk si code bi, man wax naa ko ne ko da nga juum. Bi muy def li nga xam mooy révision bi, man woo na ma téléphone, wax naa ko li nga xamante ne mooy sama xalaat. Nee naa ko yéen révision bi da ngeen see war a consulter ñi ngeen bokkal coalition, consulter ñi nekkoon ay ancien député, parce que vote bloc bi loi bi moo ko wax ci règlement intérieur Assemblée nationale. État du Sénégal moo xam proposition moo xam procès, bu ñu defee vote bloc bi loi bi du jàll. Parce que loolu man mii di waxee def na ay amendement, 25 amendement, état Sénégal def benn amendement, ñu boole ko samay amendement, def amendement Sénégal. Ñaareel bi mooy boo xoolee révision bi, nan ngay mën ne yow da nga bëgg souveraineté, man ma nekk doomu daara yàgg xeex si Macky Sall pour ñu dindi article 28, nga def révision bàyyi article 28 ba doomu daara mënut a nekk candidat, kon koy bëggoo lu baax. Beneen bi mooy boo fekkee da nga ñëw nga ne léegi maanaam incompatibilité, léegi nga ñëw ba fax ni chef exécutif local Mais service local, est-ce que conseil département bi mooy service local wala commune bi? Loolu wax naa seen ñoom, mais loolu dafa war a am ay leeral parce que constitution dafa xaw a doy waar. Mais loolu lépp, comme boo leen waxee duñ dégg li nga leen wax.
Mais loolu Ñàkk wekk la.
Dañuy seet loolu. Voilà, loolu ñàkk wekk la.
Waaw, ñàkk wekk googu, est-ce que da ngay continuer toujours?
Non, déggoo li ma la wax, dama ne li muy def nii, bu ko bawul, man dinaa sele sama jàppale jëmi ko si moom. Parce que nag ku la yëgul nga yëg sa bopp. Parce que Ousmane Sonko, man li ma jàpp mooy ñun ñu koy xalaat, war a xalaata di ko wax dëgg, dañuy daw. Ñi nga xam ñoo koy tagg ak di ko wax lu neex, ñoom la teg si wetam. Loolu laa jàpp te loolu laa gis.
Léegi bu ñu ñëwaatee Touba, est-ce que coow loolu, maanaam affaire xaalis boobu, mën nañu koo jëlee au second degré? Xëy na dafa wax ne am na ay politiciens yu fa dem di politique.
Waaw, xam nga second degré rek, premier degré, deuxième, boo nekkee maanaam njiitu institution, nit ñi di la déglu, nga xam say wax dafay porter, dafa am loo koy waxe ak noo koy wodde ak noo koy sóoraale. Parce que Touba, Ousmane Sonko nekk na premier ministre 2 at, Touba am ay jafe-jafe, mbënd ma, ñàkkum ndox mi, Touba amul xëy, amul benn maanaam brique buñ fa def ci 2 at yi passé. Kon jàpp naa lu fekkente lu mel noonu am na, boo ñëwee da nga war a massawu ña fa nekk, xamal ni kan bi ma nekk premier ministre amoon naa yéen def lii, def lii, def lii, waaye Yàlla, surtout parce que ñun fekk ci réew mi la. Bu boobaa nga wax say wax, wax ci ay teggin, waajtaay màggal gi, ñaanal ñi nga xamante ñoo jot a yor ci réew mi, nga ànd ak ñoo nga xam yow yaa tax ñu fal leen, nga ñaan la ñu réussir. Parce que bu réew mi ñoom bu ñu réussirul, yow li nga bëgg ëllëg mënoo ko am. Parce que bu ñu fekkee réew mu yàqu 2029, même bu fekkente Yàlla jox na la ko, loo fay def?
Mais laataa loolu dem na ci kilifa diina yi. Jaale na fa, recevoir nañu ko.
Waaw, loolu
avant meeting ba Mbàkke la xew.
Waaw, loolu moom lu baax la.
Oui.
Parce que man mii di wax ak yow, Ousmane Sonko bi mu nee day dem di jàll ay kilifay diine, xam nga man waxuma ko, tàgguwuma. Waaye bu ma ko waxoon du ma dem, parce que man bala may ànd yow di jàlle ay kilifa diine, yow sa bopp nga ñëw jàlle ma sama yaay mi gaañu. Te jëfu ko ba tey. Ousmane Sonko musul taxaw ni ma si xam si gën di gàll sa yaay. Te moom pourtant li may ko defal.
Kon yéen ñaar moom seen ànd bi doon na waar di.
Do Ànd bi daal, xam nga lan moo ko waral?
Ànd bi kay.
Kon sëñ bi
Waaw, ànd bi xam nga lan moo ko waral? Mooy bëgg réew mi, daa bëgg réew mi. Moom ma jàpp ni moom bëgg na réew mi, ñu ànd maanaam ci ànd defar bëgg réew mi, mais du leneen. Waaw, waaye nag boo gisee ma am sañ-sañ ñu wax ko, di wax lu ma neex, dama am sama liberté ak sama sañ-sañ. Muy politiquement am naa sama base politique, économiquement maa yor, am naa sama moyen bopp, askan wi xam nan ma, tey tamit defulu ma dara.
Pourtant gis nañ
Kàddu yi mu wax nii, yow bu ko jéggaluwul, rëccuwu ko, ndax seen diggante du yàqu?
Waaw, xam nga ëllëg moom lu nekk mën na am, waaye la ma lay wax mooy lii muy def nii, bu ko bawul moom suñu ànd mën na Waaw, mais ci la bokk, maanaam kaddu yeeg jëfin yeeg reconnaissance beeg yooyu yëpp dafa war a am, parce que nit koy àndal te gënoo ko, da nga ko war a nawloo.
Non, kàddu yi mu wax, je suis très.
Mais est-ce que yow nekku leen di def bon, gis nañ ko sëñ Abdou Ahad Gaynde Fatma nga xam te moo di communication bi, gis nañ benn post mu defoon ne diabolisation, maanaam est-ce que nekku leen kon di diaboliser Sonko fële ci Touba?
Non, man bokk ma si jabul sax. Xanaa jabul sa mooy ñi nga xam ne bokk si opposition. Man bokk ma opposition, jabulu suma kenn. C'est-à-dire man aw ma ku ma jabul, man dëgg laa wax rek. Parce que Abdou Gaynde Fatma, man mii di wax ak yow, daanaa jabul sa Macky Sall mu bokk APR te daw ko wax. Waaw, xam nga comme politique moom dafa xaw a doy waar moom.
Waaw, loo bëgg a wax foofu? Qu'est-ce que vous voulez dire par là?
Man daanaa toog Touba ni Macky Sall dafay daganal ngóor jigéen, Abdou Bali nekk ministre conseil bu Macky Sall. Te mosu koo wax ni da ngay jëblu si Macky Sall. Waaw wala déet? Voilà.
Waaw, mais ça c'est benn temps.